La moo ko xam. Mu lay jublu nag fekk Yàlla di dindi na ko. Ndax jullit ne jullit rek day am sécurité. Lépp lu nar a wàcc ci kawam ci xeeti mbugal, Yàlla ko koy fanqal, donte du ko yëg, du ko xamee noonee. Léegi ñu ne mbindeef dafa war a sax ci sant Yàlla, ndax boroomam dana ko defal loo xam ne du ko xam. Ayir nag ak ci baatin yépp ci am. Ndeysaan. Dafa war dëkk di sant de, moo tax sant ki dafa war a sax rek di ko def, donte sax dafa xëy amul lum joxe ci paas, war a saxoo sant. Nga ufu yi di danaa jooyal lakka jëmee ci yow kott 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 bokk moori sumay mbir abadan faw kullu man te képp koo xamee ni iltaja wéedu na lakka jëmee ci yow, kooku laa yufudu des ko bu max. Yàlla damay jooyal suma mbir ba faw jëmee ko ci yow. Waxan la wu doy waar. Mi ngi jëm ci tukki bi nag, dëgg-dëgg nag Yàlla rek la yaakaar, moom rek lay wukkil mbiram, waaye terewul mi ngi ànd ak gaa yu baax yi waa ahlu Badar. Waxtu amri li muxtu amri maa li badri bilam tiraay di ànd ak ahlu Badar. Yàlla yow dong lay jox suma mbir, dong lay jàmbat suma mbir, yow dong lay joyal suma mbir, yow rek lay ñaan, yow rek lay sàkko xetli ko. Koo xam ne wéet na ci yow de, ko kenn mën koo bumax. Wéedu ji ku dul Yàlla, suñ la bumaxee da nga daanu. Boo wéedoo ci Yàlla nag doo daanu mukk, ndax bunta moom daru tëju bi wa baabullaahi lam yëkku murtaja. Wane ne buntub Yàlla bi tëjuwul mukk, mosa tëju. Fëggee na nga ko war a fëggee rek ci teggin, borom tijji la bunt bi. Fekk nga wéedu ca, mënul laa daane mukk. Ay te nii fegal nga ma yaa bari yow mi aji baax bi kufuran weddi Yàlla. Nii Yàlla nag ma fegal dara la lii lor yu ñoñam ña wa kulla fitni, Yàlla na ma fegal wépp fitna. La fegal nga ba wa ama bi ni ma tara bi ko fa hadis. Ku ne xam na ne ba muy dem ba laataa muy dem ci tukki bi la ko doon wax, fegal nga ma yow mi aji baax ji weddi Yàlla. Xam nga ne tukki bii Sëñ Tuubaa soobu woon, ku ci demoon ku dul moom na da nga ñàkk sa bakkan wala benn da nga weddi Yàlla. Waaye li ko may yëpp mooy jom. Wuuteenal lam waxoon dafa wuuteeg la gaa yi daan wax. Gaa yi moom daan nañ am ngëm des ak seen ngëm, dañ daan sikk sàkk am jiixa jaaxa ndax danañ faatu wala duñ faatu. Man nañ yóbbu ci tukki ba ñu faatu, ñun noonu lañ demee. Waaye sëñ moom laataa muy dem ba yonent bi fii ñëw lam koy wax ak lay maye garaat bii muy bokk ci saxaaba yi, ba mu ko fekkee ca Tuuba la mu waxante woon ak moom. Ko na teel naa xam le ne jom ji moom matinu ko sëkk, jëm ji laa xamul nag dana ko fekkee róogeeg nangam, jom gi moom matinu ko sëkk. Kon kooku wóolu na jomam, waaye wóolu na itam dëgërlu gum dëgërlu ci Yàlla, waaye wóolu na wëkkilu gu wëkkilu ci Yàlla. Loolu ko may lépp. Mu neen nanga ma fegal ak kiiféer. Ku ñu yóbboon ku dul Sëñ Tuubaa man ngaa weddi Yàlla làmmañ, donte sax weddoo sa xol, boole weddi Yàlla ci làmmañ, weddi Yàlla ci xol. Mu ne Yàlla kon fegal nga ma weddi Yàlla, kon nag lori ña koy def moom weddi Yàlla fegal ma ko. Weddi Yàlla mooy ñu jël soon Sëñ Tuubaa yóbbu ko ci tukki muy nasaraan si. Comme dafa war a dajeek ñoom am combat bu métti, combat boobee jaay ngor xaj na ci, weddi Yàlla xaj na ci, lu ne xaj na ci. Fegal nga ba weddi Yàlla te fekk sax demagul, xam nga koy fekk ci tukki bi, waaye comme jom ji rek si ñu wax na ko yónent bi ak boromam ne dana ko man, ndax nit ki lu mu am du ne jomam moo ko may. Fegal nga ma yow mi aji baax ji ak weddi Yàlla, ma fegal lori ñooñ weddi Yàlla. Bépp fitna, fitna mooy lay juddoo ci ñoom, juddoo ci ñoom. Wa na nga fekk wal musrikiina tenq way bokkaale Yàlla ñi xan nii mu walis ma. Koy dagaane nag bi ahli badrin ci darajaay ñooñ Badar, wàcc xalanhum Yàlla nga leen def ñoom ahlu Badar xiis nii ñi doon sama tax tenq way bokkaale Yàlla ñi. Ñoo wax na Yàlla ñett la: dama Yàlla la, dem Yàlla la, Yàlla la, ma dooma Yàlla la, ba Yàlla yi di gën a bëri. Waa Quraysin jàpp 300 Yàlla lu teg di ko jàmm te benn manul leen di fajal seen aajo, seen soxla. Wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na gaa yi benn Yàlla rek woo leen ci Yàlla boo xamee ne moo leen fekkoon ñi xiif leen, mu fekk leen ñi nekk ci jamono ragal, mu may leen sécurité. Ko jaamoo rek mu leen lépp. Fal yaxbudu rabbaasal bayti allazi at'amahum min juu'in wa aamanahum min xawfin. Ñee nag la ñuy jaamu ci Yàlla 300 Yàlla lu teg te mënu leen fajal seen soxla. Yàlla rek la. Qul wallaahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nag ma fegal tenk way bokkaal Yàlla ñëpp ñu walis ma ci darajaay waa ahlu Badar, te ñoom waa ahlu Badar na nga leen def ñi doon sama tata. Gis nii mooy tata, mooy ko xam ne day ak yow di la protéger. Naa ne ku ne xam na ne liggéey jiwal rek ba Kokki ci la passé nos asmaulu badri, ci lañ ko dar di ko escorté dimbali ba ca Ndar ñi ànd ak moom, ba ca Ndakaaru ñi ànd ak moom, fu mu mën a nekk ci géej gi noonu Badar ñu koy ànd ak moom. Mooy tata ji nekk ci moom, nga xam ne ñooy xecc li Sëñ Tuubaa ci baatin.
Yow Yàlla muy aji baax ji, kun na nga nekkal lii ñeel ma, wala tox jël nii te bul ma gàccal du fii ci àdduna wuxura ak alaxira, wata jaawas te Yàlla nga jéllale xan ni walis ma. Muy aji baax ji nekkal ba te bul ma gàccal mukk àdduna ak alaxira. Layk bi su fekkoon ne not nañ Sëñ Tuubaa nañ ko loo xamee ne des na ko nettali, ah gàcc naam de, baa xam nga loolu. Waaye Yàlla baax, Yàlla moo bari sutura, du seetaan jaamam bu mu gërëm mukk, jaamam bu ko jaral dara du ko seetaan mukk. Te Sëñ Tuubaa Yàlla da ko jaraloon lu ne, Yàlla ko gënaloon lu ne, gàccalu ko. Moo tax mu ne yow mi aji baax ci nag ma nekkal te bul ma gàccal àdduna ak alaxira, te lu may def lépp na nga ma ko jéllale, na nga xam ne sama matt di rek la, matt doomu aadama koy moo ci bindal bàkkaar. Na nga bindal Mustafa ñeel ka ñu tànn ka asalaatu julli wasalaam ak sëlmal bi aali ànd koog ñoñ wasan bi ak saaba bi ala dawaam ci luy sax ba ko boroom ñaan na nga dogal na nga bindal salaatu wasalaam ca Mustafa ka ñu tànn ka sallallahu alayhi wa sallam, ay waa këram ak saaba bi, waaye nay dappatoo di sax ba faw buum dog. Amin, Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal aalamiina, yow Yàlla muy borom bindéef yi, nangu ñaan yow Yàlla muy borom bindéef yi. Muy ni fan xalabo bi nixmatin min Allahi wa fadlin lam yamsasum suun wa tabaw ridwanillahi wallahu suu fadlin asimin. Alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah wa da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Lii yëpp li tax mu di ko indi, hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, boo gisee Sëñ Tuubaa indi ko tënkee ko xasida gi laataa muy dem ci tukki bi, niroog rek tuba ak ay gaayam war a dem Badru Suxra xeexi bi Sufyaan ak mbooloo ma. Sufyaan yónnoon kenn ca ñoom ku ñuy wax Nuaymu, mu xoqotali jullit ñi ànd ak yonent bi na toog ba bañ a dajeek ñoom ndax ñi am ndam seen kaw. Ñoo Nuaymu allazina qaala lahumu naasu inna naasa qad jamahu lakum, inna naasa qad jamahu lakum faxsaw. Waaye bu ñu ko waxee rek ñu ne xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Ba ñu waxee ne Nuaym bi mu ñëwee na leen ah Abi Sufyaan de ak mbooloom ma jee nekk aw say arme, ragal yéen ñeen bu ma sañoon daal ngeen toog. Waxee rek Yàlla roof ci ñoom beneen ngëm, hasbunallahu wa ni'mal wakiil, fa saadahum iimaanan wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Nga jàng Alxuraan ne allazina qaala lahumu naas inna naas qad jama'u lakum faxshawhum fa saadahum iimaanan wa qaalu hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Yàlla ngëm Yàlla gim leen dolli muy beneen essence, ñoom ñëpp ñi seen xol yi jàmbaar nekk ci ndaje ñoom Abi Sufyaan. Abi Sufyaan suñu borom tàggatal yonent bi féer ñi Sufyaan bañ toog tàppet ngir ngëm Yàlla gi nga xamee ne moo yokk ci yonent bi. Ndax ngëm Yàlla saa bu yokkee rek am na yéeféer yuy échec, saa bu Yàlla di yokkoo rek am na yéeféer yuy échec. Noonu la Yàlla bindee adduna, adduna lépp noonu la ko Yàlla tëralee. Ñi ngëm Yàlla di yokkoo rek am na maanaam kéeféer guy échec ci nit ñi. Yonent bi ànd ak ay gaayam dem ci place boobu di Badar Suxra. Abi Sufyaan danañu ay gaayam ndeke dañoo tàppet nangu ñu ñëw toog fa toog fa ba sonn kenn ñëw. Dañoo baaxoon di wàllu commerce ak caaju xare bu ñu daan dem dañ naan yóbbaale xeeti marchandise yi, demee fekkuñ nañ fay dajeeg ñi jaay ko fa xaalis bu bari, ndax loolu moo doon seen milliardaire. Gaa yi ñëwuñ, marchandise yañ jëndee woon 10 dërëm wala masalan 20 ñu jaayee ko 200, xaalis bu bari, ñi dellu ñib si waat. Alxuraan ne fan xale boobu bi nixmati minallaahi wa fadlin, ñoom kat mënoon nañu tàppit, waaye ba Yàlla roofe ci ñoom ngëm bañ demee rek fekk ñu dajeeg rek dañoo dellu si waat ànd ko xiiwal, mooy seen marchandise ma dañ koy jaay nag commerce sax muy doon xaalis bu bari. Loolu mooy fan xale boobu bi nixmati minallaahi wa fadlin. Moo tax ay ju mën a joxe wërsëg la bi nixmati minallaahi wa fadlin. Sa kër wax ko booy dellu si mas na neex na. Kon xale boo dellu nañ bi nixmatin ànd ak xéewal mi na laay gu bàyyi ko fa Yàlla. Marchandise mi ñu amoon jaay nañ ko te am nañ ci bénéfice. Wa fadlin ak ngëneel, xare amu fa. Lam yem sasum laalut leen su un lenn lu ñaaw ñu doon xareet fekkuñ leen fa. Wata boo topp nañ ridwaan laay ngërëmal Yàlla. Mooy lan? Neexoon toog tàppet am pastéef, Yàlla roof ci seen xol yi ngëm ñi ànd ak yonent bi saasam dem. Kon ngërëmal Yàlla, ndax Yàlla xare la leen digal, digalul leen daw, ndax yéeku moom. Yàlla soo fa lim borom gëneel la alasim gaa ji màgg, ndax defal na leen lu mu defalul kenn. Mboolem xeeti cant yee ñeent lillaahi aji sax la ñeel Yàlla. Mi nga xamee ne xadaanaa gindi nanu li xasaa ci lii wamata nekkuñu woon li naxti de di way gindeeku ay lawla an xadaanaa su taxutoona Gindu gindi allahu Yàlla. Konoon ñi àlla ko de xasaf nañ wax ji. Waa ndax waa moom mu jig sunu cant, mu jig sunu càkkutéef, mu jig sunu wax, mu jig sunu càkkutéef mooy aneel hamdu naka cant yépp lillaahi ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bi def. Wa ma tawfiiqi déet dëppale gi nag ilaa bilaa lu muy nekk fa Yàlla de. Lañ doon bëgg yëpp buñ ko amee yëpp, ah, nekkul ci ñun de, ci Yàlla nekk rek. Ali ci moom dong tawakkaltu lay wakiilu, wa ilay ci moom dong unibu ci lay dellu. Loolu ba ay boo ko waxoon, waaw, leen di waar bëgg defar rek kem sama kàttan. Waaw, xam ne bu ma ko defee daal mu jag ma di leen waar, waaye xam ne tawfiix moom Yàlla rek ko am. Xam ne tawfiix moom Yàlla rek ko am, te Yàlla moom tawfiix ci moom dong lay sukkandiku, waaye dellu ci moom rek lay dellu. Lu jaaxal bu may dellu damay jël moom rek mu dindil ma xeeti jaaxle yépp. Su waxee lii rek day wane ne demoon wutigu na ànd ak xéwal gu bàyyi ko fi ak ngëneel, dara jotu ko ci tukki bi, tal la bëgg rek la doon def ci tukki bi. Génne ci tukki bi itam sant Yàlla, indi ay alquran ji ne nga xam ne buñ duggee aljana lañ koy wax. Jullit ñi bu demee ba wàcc aljana, ay ji alhamdulillahi la si hadana li hasa wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana law. Ndax ñun maanaam rafet njort rek te nañ rafet njort nekk ci baynal xawfi war a jaaw. Dañu yaakaar dañ dem aljana rek, waaye ndax ñun aljana moomuñ ko, Yàllaa ko moom, te ku ko neex dugal ko ci yërmandeem. Dugg moo tax na bu ñu duggee ñuy wax lii, cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne moo ñu dugal fii te jàpp ne dañ fi dugg, ay bu ñu fi dugg ko dañ fi suñ mujj wax mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Mooy tawfiqi ila billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Daal nekkul ci lu dul Yàlla, ni wut bu ko amee ci Yàlla rek la, ko ci moom dong lay sukkandiku, ci moom rek dong lay dellu. Li tax muy ndëq ci aaya ji yëpp day wax ci masalan daal ci max naa bu gàtt dëkk bi ba ñëw Yàlla am na ko toonaxu na lam doon bëgg yëpp màng na ko ci tukki bi am na ko. Loo xamee ne luñ ko teg gàllankoor yëpp ci luñ ko digganteeg borom amut ci nam ko bëggoon lépp am na ko. Kon nag bu ñëwee ba ci njaarim day sant Yàlla mi ko may loolu, yonent bi ak ay gaayam ci loolu. Xasidatu gi xasida nag xiilat waxes na ko fil bëri ci biir jéeri ji yowmal jumaate bisub ak ci biir tukki ga fil xaj ak ci lu ak ci biir ñàkk mooy teew ga ci ba te nangoos na ko fil bëxri ci biir géej gi yowmal jumaati ci bisu aljuma biir safar. Wax na ko moom xasida gi kaatibuha aji bindam xaama jeey sasin 313 ci gàdd bi jiim ci jiim gi nag jeey sasin la, dafay bañ nga jaawale ko. Abata nangu na loo ñeel ko raboo borom al akramu muy aji tedd yowmal jumaati ci bisu ma fil xadri ci maanaam ki mooy xadri mooy teew si, mooy ko xam ne nekkul ci tukki bi, fil xadri lu teew mooy ci dëkkam. Saani bion saani muy rakki gàmmu xaama balsasin ci am sas mooy 1332 muy at mi Sëñ Abdu Lahat gane jamono. Wala al muwaffiqu mooy aji dëppale ji li suwaa bi jëmee ci li nga xam ne moo di ak njub, wala al marjon mooy delluwaay bi, wala ma Abu tey delluwaay bi. Subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbi moom muy borom tedd nga xam maa yasifoon walis lépp loo xam ne ñu ngi ko melal ci ay doom ak yaaju. Wasalaamu alal mursalin Yàlla nekk ci mboolem ko Yàlla mosu yónni. Walhamdu melu sax dàkk tarafet lillaahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bi dee. Bëgg a dégg ci dëgg yi waxee ci biir jéeri ji ci bisub aljuma ci biir weeru safar. Xam nga buub moom moo njëkkoon a taarif ci xasbunallahu wa ni'mal wakiilu mooy aljuma ci digg tàkkusaan ak timis, nga xam ne bu xëyee la war a wuyu ji nag noon yi ko xam ne ñoo koy woo te mu daje woon ak ñoom jéewal. Wax ne xasida gi ki ko wax ci bit ji la, kooku moom laataa tukki bi la, ci bisub aljuma nag ci bit weeru safar, gis nga ca la xawee woon weeru safar, dégg nga. Su nangul nopp ko ci biir géej gi nam ko ñaanee woon yëpp, gis nga ci xasida gi lim ci wax yëpp di ñaan Yàlla, Yàlla defal na ko ci géej gi ci bisu aljuma ci biir weeru safar. Ba tey bi ko Yàlla di nangu ñaan gi, xam nga moom ñaan rek la defoon, waaye bi ko Yàlla nangu mi ngi ko nangu ci bisu aljuma ci biir weeru safar, waaw, ci bisu aljuma ci biir weeru safar. Ki ko wax mooy taalif ci 1313, waaye bi mu ko taalifee boromam mi aji tedd ji nangul na ko ko ci bisub aljuma saani bi mu nekkee njaarim atum 1332 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la ko Yàlla nangulee. Nee na Yàlla mooy aji dëppale ji jëmee ci ak njub. Bu Yàlla demee ba nangu ko nag, loolu dëgg-dëgg ci Yàlla la, waaye duut ci man.
Te rek la ñuy dellu moom képp. Mose la moom Yàlla moom muy boteen nga wëlis lépp loo xam ne danañ ko melal ci ay doom ak caaju. Jàmm nekk ci mboolem ku Yàlla mosu yónni, melu sax dakk tarafet aji sax la ñeel Yàlla moom muy borom bindéef yi. Kon xas yi da ko taalifoon laata muy dem géej gi, waaye nag bi mu ñëwee njaarim dellu taalifaat ko. Taalif doon ñaan, waaye nag nekkee ci géej gi ci biir weeru safar, dégg nga, ci biir weer, ci biir géej gi ci bisu aljuma ci la ko nangul. Wam koy sant ta dafa taalifaat xaside gi ci njaarim, xaside gi ci njaarim, même xaside gi da ko tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Ba ni suñu borom nag gam ko nangul, ndax comme ñaanoon na ko ca jël léegi nag balsas moom dëgg dëgg na xam ngeen kon da koy sant rek sant. Léegi nag dafa tënkiwaat geneen xasida goo xamee ne ba tey ci la jëm te ko hasbunallahu wa ni'mal wakiil insha allahu. Mu tàmbale hisaabiyan taxa maal ak daari walin taxal bisru minal aqdaari. Yàlla nu defal dégg ak topp te defal nu tawfiq ak taysiir bi hurmatin fa yakun barke borom Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وارفع دواما شؤوني بإمامي وملجئي ورئيسي وبه سرمدا تولموني والتهب لي اختفاءه باختخاد ومخالي كالفعل وقت خطوني وبه ذهفه العادي عني ولتسل لي عنهم دواما بطوني.